Ndaw ak benn ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci affrontement fan yi ñu weesu, gannaaw ba ñu jàppee kii di njiital mouvement Pastef, Ousmane Sonko. Li ni mel nag waral ba kii di njiital réew mi Macky Sall daal di décréter tey alxames 11 ab deuil national. Ñenn ci Sénégalais yi ñu jot a dékk nag suñu micro daal di rafetlu bu baax ndogal bi nga xamante ni moo tukkee ci kilifay réew mi.
Waaw, lu ma approuvé la nag, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te li am tam dafa metti ñëpp nag, askan bi kenn lekkatul woon, naanatul. C'est très normal nag ñu daal di décréter deuil national, ndax fépp lay am.
Non, loolu moom lu war la, lu war la.
Waaw, loolu da nga koy rafetlu bu baax a baax, di masawu famille ñi si ñàkk seen bakkan yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Waaw, loolu moom da nga koy rafetlu bu baax a baax. Amaan na ñu leen jot a rey, erreur rek, parce que ñoom dañ doon kii combat bu ñu nekkoon mooy ñu ñëpp suñu intérêt la daal. Di ñaan état bi nag mu jàppale famille ñooñu bu baax a baax, mu teg leen loxo. Waaw, parce que maa ngi seetaan démb rek benn famille si ñoom muy wax fu ko doomam bi féete woon, daanaka moo yoroon kër gi. Waaw, ñu ñaan état bi daal mu bàyyi leen xel bu baax a baax, ñu jàppale leen bu baax a baax.
Perte vie bu nekk, du ma wax si mbokku xale bi la sax, parce que sénégalais yi ñëpp la, parce que du mbokku famille boobu rek moo perte, ñun mii ñoo perte. Waaw, fekk nañ ay nit ñu rey leen te bokkuñu si, xamuñu sax lu xew.
Dëgg Yàlla, kenn du ko rafetlu, képp kuy nit ku baax. Dëgg Yàlla, boo gisee fitna bi am ci dëkk bi nii, dina la jaaxal, te di ñaan Yàlla nag vraiment mu fay ko, ndax comme on dit, peuple bi mooy souverain. Donc nañu considérer askan bi, gën a jàppale askan bi, gën a gestu askan, parce que aussi ñoom nañu xam ne askan bi moo leen fi teg. Donc ki nga xam ne moom moo la fa teg di jël ay l'impôt, mu nga jël ko ba dajale kees mu doon keesu nguur, di ci liggéey, di dérouler, ñoom am nañ droit di la saytu, di la xool ba xam naka ngay liggéey. Donc loolu, bu nit ñi demee ba am lu leen naxari ba ñu tax ñuy jóg di dem di manifester, nañ leen encadrer, ndax loolu moom mooy rôle police. Di vraiment associé wu aussi ci deuil boobu, parce que du mu mën a demee muy nguur woote ko, opposition woote ko, wala ñeneen woote ko, deuil tur nooy wuru wuyu turu deuil rek. Donc dañuy jaale ñëpp encore une fois, di masawu ñëpp.
Bile décision bi nga xamante ni moom la njiitu réew mi Macky Sall jël nag, du Sénégalais yépp ci daal di ànd.
Bon, man respecté wu ma deuil national bu état bi. Ah, au nom de quoi may respecté deuil national bu état bi? Gis nañ fi fii la plus de 500 personnes, muy ay jeunes yi nga xam ne dañoo jëloon gaal gi, maanaam ci mbëkk mi lañ décédé. Ay société civile ñoo fi organisé deuil national. Lu toll ni société civile ñoo regroupé wu, mobilisé pour jeunes yi mën a organiser deuil national. Gisuñu benn yoon kenn ki nga xam ne ci gouvernement bi la bokk nar a bokk ci deuil national bi. Donc léegi ni ay jeunes, 11 personnes la, gouvernement bi génn naan deuil national. Man respecté wu ma deuil national bu gouvernement, deuil national bu société civile, maanaam bu peuple bi woote suba, moom laay respecté.
Mu teeloon génn, teel a wax ci problème bi fi amoon, apaiser jeunes yi ba ñu delluwaat seen i activité, benn moor ba ñu am moo gën national bi. Waaw, su ma sañoon nag ay deuil national ak yooyu noonu yàgg nañ di ko def, à chaque fois ñu ngi koy def, mais dañ koy def après moment yi nga xamante ne dañuy regretter si lu tax ñu yéex a wax. Toujours problème saa yu amee, solution mu ngi à côté, soriwut.
Bu ñu gisee la plupart de ces jeunes là, ñan ñoo leen rey? Suñu police nationale la. Police nationale bi nga xam ne moom moo la war a protéger, ñu gis ne gars yi di la tiim, jël seen temps, dóor la fetal ba pare, tey dafa mel ni dëmm rey la ba pare ñëw di la jaal si.
Gannaaw ba ñu ŋàññee doxalinu njiital réew mi Macky Sall, ñii waa SeneNews jot a dékk seen micro nag di woo ndaw ñi rekk ngir ñu gën a ànd ak dal bu ñu bëggatee def ay manifestation.
Na ndaw Sénégal yëpp man ko quoi, xam nga ñoo mbooloo mooy doole quoi, union fait la force. Tamit lu gars yi def Auchan yeeg yooyu, man moom rafetlu moo ko dara, parce que moo nañ def benn marche pacifique boo xamante ne ni dañuy dox, xam nga, ci mbedd yi, manifester wu, ñaxtu, wax loo xamante ne ni moom moo leen métti. Xam nga, comme ni ko Sonko waxee rek, ñu gunge président fii ba 2024, incha Allah, ñu jëlee ko fekk suñuy carte, parce que ñun ñoo ko fal tamit. Waaw, ñun ñooy population bi, ñun ñoo ko fal. Mais tamit lu policier yi def, man rafetlu ma ko, parce que ñoom waruñ tirer contre la population, loolu tamit du yoon.
Am na suñu xarit ñuy rey, suñuy frère, xam nga, suñuy sœur, di leen di si gaañu ba ay policiers ñoom ñu doon défendre dëkk bi, am ñu si ñàkk seen loxo. Comprendre mooy di leen wax rek mooy yii bu amatee nañu xam fu ñuy teg suñu tànk.
Xam nu ñuy def, mais du xeex, sànni xeer, dajji Auchan, dajji, yàq station ay mooy faj du loolu, parce que ñun ñëpp ay magum ñun ñooy représenté dëkk bi ëllëg. Que da leen leer na am na ñun si rey seen parents yi ñu ngi sonn di souffrir, xam nga, di dund yoo xamante ne instant mooy ñoom mënuñu la ko wax. Yaa ngi comprendre? Mooy di leen daal waxaat rek, mooy dëkk bi ñu xam fu ñuy teg suñu tànk quoi.
Président, jeunes yi moom war na leen jàppale bu baax. Soo gisee jeunes yi, dégâts yi ñuy def lii nii yëpp, c'est parce que jeunes yi dañoo sonn trop. Jeunes yi bëri nañ fi, amuñu ay liggéey, am na ñoo xamante ne bàyyi nañ jàng, waaw, nekk si dëkk bi chaque fois di taxawaalu et tout. Waaw, ñun mii di wax ak yéen sax, ñun dañoo bàyyi jàng pour football bi, parce que loolu la ñuy gis, parce que ci loolu la ñuy yaakaar tamit, parce que pour rek jàppale suñu ay mbokk, suñu ay xarit, ñëpp quoi. Waaw, parce que jeunes yi tamit si beneen côté tamit, man moom d'accord ma si kii quoi, parce que am na ay manifestants yoo xamante ne dugg nañ si problème bi, ñoo xam ne lu ma leen nga xamuñu sax lu xew si dëkk bi, ñëw nañ fekk ay bërëb yàq, jël yu fa nekkoon yëpp. Parce que loolu tamit suñ su xalaatee bu baax, ñu ko moom la ñuy sonal, parce que yii nii ay perte yu bëri la, ay millions la ñu perte. Te yii nii ñàkk yii nii yëpp, ñun mii après suñ ñoom miy jëkk a jël sax, après su demee ba ñu utiliser ko ba mu jeex, après ñun ñooy sonn.
Man, je me suis même demandé où est le ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse, parce que ñi fi dee yëpp ay jeunes lañu. Je pense bien que ministre de la jeunesse moo fi war a njëkk a jug jaale famille balaa le président de la République Macky Sall di ko def. Gis nañu ñeneen ñi nga xam ne génn nañu, def nañ dérapage, maanaam lu ñu génnee comme discours. Je pense bien que bu dee ñoom am nañu service de com, concerté wuñu ak seen service de com wala waxuñu leen ni lii ak lii ak lii la ñu wax, ñu mun a analyser seen discours bi. Man, je reconnais que je suis un lutteur, comme le ministre de la justice nu mu ko waxee, je suis lutteur. Man sama écurie bi mooy lan? Sama écurie bi mooy peuple bi. Lutteur laa, comme dafa ne sénégalais yi génnoon, c'est des lutteurs. Man lutteur laa, mais arène peuple bi laa bokk. Kee di wax ni sénégalais yi génnoon ay terroristes lañu, nangu naa doon terroriste ak lutteur pour sama peuple. Donc je pense que ministre de la jeunesse, comme ni ma ko waxee, moom dafa war a génn wax, parce que lii nii jeunes yi ñoo décédé. Lii moo gën a am solo que ay vacances citoyennes ñuy organiser wala ay plantation d'arbres, xaw ma lan daal, li nga xam ne du am benn suivi.